Laaj bi ma ne la, yéen, est-ce que li nga nekk di défendre nii mooy deuxième, troisième candidature président Macky Sall, troisième mandat, est-ce que yéen a ngi bàyyi xel enjeu ak risque ak fitna gi mu mën a andi ci réew mi?
Xam nga ay gone ngeen, xam nga ku juddu 2000 mbaa mu juddu 80, yéen da ngeen a xamul luy fitna, xamu leen luy fitna. Dama la ne, dama bëgg ngeen xam ne réew mi lu dul jàmm du fi am. Constitution, conseil constitutionnel moo yor sart yi dernier mot.
Waaw.
Man waxaguma ci ndax dana ko doon wala du ko doon.
Wax mos nga see wax sax yow ay jamono.
Déglu ma, déglu.
Am na benn VAR bu la xale yi tegal ci internet bi.
Non, déglu ma, dama la ne. Musu amul fu ma ci mos a waxee ci constitution ndax.
Non, mandat yi kay wax nga ci, père.
Mandat yi musuma ci wax parce que 2012 laa ànd ak Macky Sall. Yow xamuloo ma, man bu ma àndee ànd naa, su ma àndu àndu naa. Nee naa la man du ma communicateur buy topp ci nit pour ñaara gay naa ko. Man dama ami entreprise, yor teraanga, yor ak njaboot, di leen sàmm, di sàmm sama ngor ak sama diine ak sama dignité. Samay doom jànge wuñ ci école publique. Sama awma doom bu am bourse, waruma oto bu état moom, dëkkuma ci kër gu ma Sicap jox ma aselem. Man bi may liggéey ñii xewuñu, lii xewut.
Mais moo tax kay nga war a mën a nag tamit toogal fi askan wi.
Pourquoi toogal askan wi?
Mooy maanaam nga ànd ak askan wi ci li nga xam te ne moom la ñu bëgg.
Askan wi mënta passé créer mouvement muy lëngoo di défendre.
Mais boo gisee nit di def lu dul yoon, nga ne ko wax dëgg fa Yàlla, nga am mën a toog jàkkaarloo ndax Non, maanaam tey jii le président Macky Sall moom moo toog fii jàkkaarloog Sénégalais yëpp ne leen ñaari mandat rek laay def.
Kan moo def lu dul yoon? Ndax président Macky Sall daf ne damay def ñetteelu mandat, wax na la ko.
Yow yaa ko wax di.
Man maa ko bëggal, man maay wax waxu Macky, wax loowu ma, waxaluma ko, man maa bëgg.
Te ku wax du la def dara, mais ku wax ne du ko def mu tëj la ci kaso bi wala mu dàq la.
Loolu xaw ma ci dara parce que yëguma ko, dégguma ko.
Ah ah.
Dégguma mu ni damay def troisième mandat. Man maa ne quinquennat bii nun ñi ànd ak moom muy sunu leader, nu choisir ko, bëgg nañu mu def ko parce que loolu njëriñu Sénégal la, njëriñu Afrique la, ndax li mu defal réew mi lu am solo la.
D'accord.
Àggale ko te dafa jig Sénégal.
D'accord, mais nag bu ay mandaam jeexee mu dem keneen ñëw.
Xam nga kii ñëw, Yàlla ko xam. Xanaa xamuloo ne fi mu ni, est-ce que yow xam nga maa ngi yow suba heure bi suba dana fekk lu nekk.
Yàlla rek a xam.
Kon da ngeen di arrêté xay bu.
D'accord. Mais yéen li ngeen def ni aussi xay bu lay andi de.
Non.
Li ngeen def ni.
Man dama ni bëgg naa.
Li ngeen def ni xay bu lay andi de.
Ñëw ma dana am, dama ni bëgg naa.
Li ngeen di wax ni.
Ne dama ne.
Bu jëmee ci kaw, xay bu la nar a andi ci réew mi.
Ñaata fan nga di ma woo pour inviter ma?
Ñett ñaari fan.
Bu ngaa bëgg ma ñëw.
Waaw.
Waaye ñëw par force nga ñëw.
Déedéet.
Kon man damaa bëgg président Macky Sall li mu def ci bourse familiale, li mu def ci ay jàkka, li mu def ci ay jumaay, li mu def ci social, li mu def ci BRT, li mu def ci TER, li mu def ci ay pont, li mu changé ci transport bi, li mu changé ci ay bus, li mu def ci dem dikk, courant bi bi muy ñëw réew mi xuyu kama ci fi am lu waaye am jënd ko ay groupe, lépp Yàlla sunu borom indi ko ci moom, mu jig nu ba nu am tey.
Ak dundu gu cher gi nga naan ma ay dafa mel ne yow neewoo Sénégal, Père Khadim.
Dama ne mu jig nu indil nu coupe d'Afrique ci époque am la amee, defal nu arène nationale, defal nu stade président Abdoulaye Wade, defal nu arena, defal nu premier arrondissement Diamniadio, boo fa duggee mel ni yaa ngi Espagne.
D'accord.
Pétrole bi ñëw, gaz ñëw, ñun quinquennat bi dañu bëgg mu jékkali ko pour Sénégal mel ni France.
D'accord.
Loolu nag danoo bëgg Yàlla ay dogal suba, ndax man xawma lii xew suba.
D'accord, léegi.
Yàllaa ko xam.
D'accord, léegi tey jii mooy 31 décembre, le président Macky Sall day def discours à la nation. Ci discours boobu noonu, Ousmane Sonko ak i ñooñam nee nañu dañuy def concert de casserole, maanaam ku nekk toog sa kër, jël say paan ak jël say bool ak jël say kubéer ki nag lépp fëgg ngir bañ a déglu le président Macky Sall, ndax coono gi sénégalais yi nekkee, waaye tamit xaalis bi nga xam te ne nii ay ñooñam nee nañ ko dindeex ci Covid 19 bi, lekk ko te kenn gisu ko fenn. Loolee nga xam ne ab initiative la bu Yewwi Askan Wi jël ak Ousmane Sonko, nan nga ko jàngate?
Du ma ci wax. Nit ku nekk këram sañ na ko. Nit ku nekk ci biir këram, ci titre biir titre foncier nga nekk ca biir ak sa njaboot, lañ cay def sañ nga ko. Waaye tey jii du Macky Sall mooy wax, c'est la nation qui parle aujourd'hui.
Ah bon?
Tey nation bay wax. Macky waxut. Tey nation sénégalais et sénégalaise mooy wax tey. Tey nation bi jël làmmiñam war a wax ak askan.
Le père de la nation.
Le père de la nation moom lay élire.
Te buur, chef d'état, Yàllaa koy fal, du fal boppam. Saa bu sunu borom jeexalee li mu war a jiite Sénégal, benn seconde du ci tege.
Mais concert de casserole.
Kii Ki war a ñëw ëllëg, Yàlla moo ko xam, moo koy indi, su dikkee Yàlla na ko jig. Mais leneen loo xam ne lii nit dugg na ci këram di ko wax, amu ci dara lu may wax, amu ci dara lu may dàq.
Mais Macky Sall nga ne père de la nation nekk di wax en direct, nga jël say kubéeri cin fu nekk yi fëgg fëgg ba kenn du déggati li muy wax.
Ndax Non, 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 dama la ne.
loolu aussi yow. D'accord nga si?
Dama la ne.
Kon da nga ci d'accord.
Déedéet, du xam nga.
Ndax da nga ne ku
mënoo ma wax loolu, ma da nga may laaj bàyyi ma tontu.
Ah, mais aussi.
Dama la ne nit ki nekk këram la muy def sañ na ko.
Kon kay ànd nga ci, cautionné nga ko, cautionné nga ko.
90% Sénégal yi da leen déglu tey, képp ku di nationaliste. Dama la ne nation bay wax tey, Macky waxut tey. At bés bu symbolique la, bés bu sacré la, bés bi nga xam ni père de la nation.
Mais li muy wax, maanaam ñu bëri nañu jàpp ne at bu jot même chose lay wax, day tàngal ceeb rek. Li muy wax moom lay wax, répété que répété, répétition sax lay doon à la fin.
Yàlla koy fekkee te tal ko.
Waxul lenn loo xam te ne jëriñ askan wi.
At mu ne suy wax.
Selon waa Yewwi Askan
At mu ne suy wax, Yàlla nañu ko fekkee te tal ko, ndax ëllëg ci heure boobu dina am ñoo xam ne du ñu tal dara. Kon ñi ko fekkee ba tal ko ba mën a def nañ gërëm Yàlla. Da ngeen di ay gone te xamu leen suñu borom ak ay dogalam. Mais su ngeen xaman dogali suñu borom, xam ne liy xew suba ak ginnaaw suba, ndax diggante xàcc ak dóor lu ne xeñ na fa.
Mais ñi ànd ak Macky Sall di ko jàppale mer nañ lool ci décision Ousmane Sonko bi.
Loolu sama yoon nekku ci. Man sama bopp laay waxal. Dama la ne bi ñuy dem élection, ànduma parti, dama créer sama mouvement tudde ko Lëngoo pendant 15 ans, di dereen 70 000 membres, am comité directeur, am bureau politique, jël samay oto dem campagne sama commune ba ñu fal ma. Leneen lu keneen naqari keneen yoon nekku ci. Lu may wax man la engagé. Man dama ne man, moi je suis makiste. Est-ce que yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Man makiste laa, mooy sama mbër, moom laay gemb, moom laay bàkk. Ñi may saaga ak ñi may xas dañoo am mbër. Kenn ku ne sañ nga ànd ak sa mbër.
D'accord, léegi Léegi ñu tëj Léegi ñu yegg ci cëppaandaw waxtaan wi.
Ndax kenn kuy xas as gor. sa mbër a tax.
Bala ñu cee yegg, ñoom li tax ñuy naqarlu di fëggi bool ak i casserole moo di dañuy rapport li nga xam ne moo nekk Cour des comptes. Dégg nga ko, rapport bi nga xam Cour des comptes def nañ ko ne xaalis bu bëri dañ koo lekk ci ay milliards ci Covid 19 bi. Loolu dégg nga ko. Alors loolu moo tax ñu ne Macky Sall na si def ay jéego, yoon def ci liggéeyam ngir mbir mi leer nañ, ñu xam fan la xaalis bi dugg. Ci kaw loolu, gis nga démb Mimi Touré sax mi nga xam te ne ci Macky Sall la nekkoon, dem na génn, dem na démb génn na dem ci manifestation bi nga xam te ne ni moom la société civile bi amoon foofu ci place de la Nation. Loolu aussi, papa, lan moo ci sa aussi xalaat? Foogoon ni Macky Sall war na jël ay dogal ci li ni mel?
Foofu danaa def parenthèse bala maa jàll.
Waaw.
Ñi àndoon ak président Macky Sall, pour man duñu opposition. Opposition su ma koy wax, ñeneen ñee tax. Ñi ànd nag moom, mu jox leen ay teranga yu dul jeex, ñu dem ba teranga tax ñu ba ko, ñooñu pour man duñu opposition, mer gemb lañu.
Koo bëgg a wax foofu?
Non, du ma tudd tur.
Non, dama wax fi Mimi Touré peut-être.
Dama ñi ànd nag moom.
Dama bëgg aussi ngay assumer ses responsabilités ci plateau aussi.
Dama la ne fils.
Ah.
Wax kat nga toogal, wax naa 30 ans te juddu.
Waaw, mais moo tax nag boo ne ay mer ngeen boog.
Dama la ne ma ñëw Parenthèse laa def foofu, may ma loolu. Dama ne ñooñu duñu opposition.
Non, loolu du ma la ko mën a may fekk leeraloo ko.
Pour man ñooñu duñu opposition, mais dama ne xaalis bi, képp ku ci lekk ñu topp ko ba mu leer na la yoon teg loxo. Man du ma naa fekk ak koo mën a doon ci àddina, ngay directeur, ngay ministre, ngay député, xaalis bii man sama def naa ci sama alal, ku ne def ci.
Ah waaw.
Su ko OFNAC génnee.
Non, pas OFNAC, Cour des comptes.
Su ko Cour des comptes toppee, génne ko, yoon topp ko, kenn buñ ko toppee, kenn ku ci lekk na la yoon jàpp. Te waxuma ci makiste. Est-ce que yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Man makiste laa, mooy sama mbër, moom laay gemb, moom laay bàkk. Ñi may saaga ak ñi may xas dañoo am mbër. Kenn ku ne sañ nga ànd ak sa mbër.
D'accord, léegi Léegi ñu tëj Léegi ñu yegg ci cëppaandaw waxtaan wi.
Ndax kenn kuy xas as gor, sa mbër a tax.
Bala ñu cee yegg, ñoom li tax ñuy naqarlu di fëggi bool ak i casserole moo di dañuy rapport li nga xam ne moo nekk Cour des comptes. Dégg nga ko, rapport bi nga xam Cour des comptes def nañ ko ne xaalis bu bëri dañ koo lekk ci ay milliards ci Covid 19 bi. Loolu dégg nga ko. Alors loolu moo tax ñu ne Macky Sall na si def ay jéego, yoon def ci liggéeyam ngir Mbir mi leer nañ, ñu xam fan la xaalis bi dugg. Ci kaw loolu, gis nga démb Mimi Touré sax mi nga xam te ne ci Macky Sall la nekkoon, dem na génn, dem na démb génn na dem ci manifestation bi nga xam te ne ni moom la société civile bi amoon foofu ci place de la Nation. Loolu aussi, papa, lan moo ci sa aussi xalaat? Foogoon ni Macky Sall war na jël ay dogal ci li ni mel?
Foofu danaa def parenthèse bala maa jàll.
Waaw.
Ñi àndoon ak président Macky Sall, pour man duñu opposition. Opposition su ma koy wax, ñeneen ñee tax. Ñi ànd nag moom, mu jox leen ay teranga yu dul jeex, ñu dem ba teranga tax ñu ba ko, ñooñu pour man duñu opposition, mer gemb lañu.
Koo bëgg a wax foofu?
Non, du ma tudd tur.
Non, dama wax fi Mimi Touré peut-être.
Dama ñi ànd nag moom.
Dama bëgg aussi ngay assumer ses responsabilités ci plateau aussi.
Dama la ne fils.
Ah.
Wax kat nga toogal, wax naa 30 ans te juddu.
Waaw, mais moo tax nag boo ne ay mer ngeen boog.
Dama la ne ma ñëw Parenthèse laa def foofu, may ma loolu. Dama ne ñooñu duñu opposition.
Non, Du ma la ko mën a may fekk leeraloo ko.
Pour man ñooñu duñu opposition, mais dama ne xaalis bi, képp ku ci lekk, ñu topp ko ba mu leer na la yoon teg loxo. Man du ma naa fekk ak koo mën a doon ci àddina, ngay directeur, ngay ministre, ngay député, xaalis bii man sama def naa ci sama alal, ku ne def ci.
Ah waaw.
Su ko OFNAC génnee.
Non, pas OFNAC, Cour des comptes.
Su ko Cour des comptes toppee, génne ko, yoon topp ko, kenn buñ ko toppee, kenn ku ci lekk na la yoon jàpp. Te waxuma ñu jàpp la dañ, non seulement nañu nungu li nga am ci ay bien, nga remboursé ko ba pare, yoon teg la loxo.
D'accord, loolu de moom vraiment lii moom bëgg naa nga koy assumer. Bu ko defee waxtaan bi day neex, ndax li nga wax ni ñu bëri ñu nga xam te ne ñu ngi bokk ci biir APR nanguwuñu ko wax, ku ci mel ni Mansour Faye nekk.
Dama la ne man fonction éternelle laa yor. Man yoruma ndomb ak tànk buur di nungu duñu ma dàq, mais makiste laa. Mais dama la ne ku ci lekk, bu ñu ko toppee Cour des comptes, ku mu génne sa tur, ñu topp ko, yoon di la topp, di la topp ba ne nangam nga lekk, nañu nungu kër ya nga am, jaay ko, indiwaat xaalis bi ba pare teg la ay daan bu boo léegi kenn du ko def.
Macky bu ko deful nag, ndax boobu léegi waxu ko ci dara.
Loolu engagé woo, parce que man.
Doo ko wax mu ne ko président defal defal li ma bëgg mooy li nga wax.
Xam nga man du ma conseiller président Macky Sall.
Ah, xaritam nga de.
Déglu ma rek, man du ma conseiller président. Dégg naa sax benn jaaykatu garab, sëñ Baara Ndiaye, ba di ko ñaanal, yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Sëñ Baara Ndiaye bu Walfadjri.
Waaw, yàlla na ko Yàlla dolli
Nga ne jaaykatu garab la.
Waaw, ci loolu laa ko xamee woon bu njëkk.
Ok, chroniqueur la de.
Déglu ma rek, daf ma tudd. Nga xam ni man gaynde laa, man musuma tontu ku ma tudd. Il est midi bind na ci man 3 at.
Kan?
Il est midi, journal bu ñu doon wax Il est midi, ay gune ngeen, loolu fekkee wu leen ko.
Il est midi.
3 at la bind ci man, musuma tontu. Sëñ Baara Ndiaye dafa toog ci Walfadjri nii, Xaadim Sam mi nga xam ne ci làmb lay wax, nekk conseiller Macky Sall, président Macky Sall, tooñ na ma, tooñ na Macky, ndax man sëñ Baara Ndiaye daanaka buñ daje woon du ma ko xam. Barki Serigne Touba. Musuma toog ak moom, tooguma ak kum xam, néewuma ko man maay conseiller Macky, te wóor na ma ne président Macky Sall néew ko Xaadim sama conseiller la, kon tooñ na ma.
Mais jege ko doo conseil am, waaye dem ba am possibilité jàkkaarloo président ne ko may ma taxawal mu wax ak yow, man mi su ma ko bëggoon am du ma ko am. Man mi journaliste.
Loolu sénégalais bu ne.
Man mi journaliste su ma ko bëggoon am du ma ko am.
Mais yow journaliste, man politicien la, man kilifa la, man maire la. Man dama créer, dama ànd ak ay nit créer ay parti. Parti réew mi su doon doom may baayam. Doom da ngay gone rek te xamuloo ma. Danga may laaj diggante 1972.
Loolu perte yàgg na.
Carte parti yu ma jëkk a jënd ci RND laa ko jënde, ci Cheikh Anta Diop. Yàlla na ko Yàlla dolli leer.
Amiin.
Yàlla dolli ko wér. Man mus xam nga fu ma xamee pouvoir ci président Macky Sall.
Pouvoir, pouvoir.
Pouvoir. Man ba ma juddoo ba léegi opposition laa mos a nekk.
D'accord.
Kii nag li tax ma topp ko, dafa liggéeyal askan wi, jig réew mi, amab yar.
Mais ayam jeex na instant yi nii.
Déglu ma, sa yoon nekku ci. Lii moo tax yéen journaliste yi, li ngeen bëgg ñu wate kenn du ko wate, parce que da ngeen a far. Yéen journaliste da ngeen a far ngarale. Ayam gu jeex sa yoon nekku ci.
Ah, mais ñun ñu ngi toog ci réew mi di gëstu, di xam li xew ci réew mi, nga ne ayam bu jeex.
Dama ne.
Te ñu war a informer askan
bii rek, baat bii mooy wane ne yéen journaliste yi. Da ngeen Dama ne fa askan boo koy informer, xam nga loo koy informer.
dañu war a informer askan wi. Waaw.
Yow maa la jëkk ci média.
Père Khadim.
Maa ci jëkk sa patron. Man membre fondateur groupe Sud la, ci laa bokk.
D'accord.
Di actionnaire majoritaire.
Wax ci rajo 30 ans ak Latif Coulibaly, le meilleur journaliste du monde. Def télé 19 ans. Kon xam may ma ma ñëw.
Waaw.
Mais dama la ne, askan wi, bu ngeen leen di informé, doo leen informé ci invité nit bëgg mu juum ba ngeen teg ko pour ami vie.
Non, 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 non.
May ma ma ñëw.
Duñ def loolu.
Askan wi, boo leen di informé, da nga leen di informé ci tali bi toj na, ndox mi ñàkk na, jàngukaay amul, garab amul ci hôpital yi, nit ñaa ngi rang ceeb wala nit ñaa ngi rang suukar wala ni élèves yaa ngi rang ay kaye. Mais yéen seen saa bu ngeen xëyee benn gor tey, gor yëpp am gàcce, gor yëpp tiit, ndax foo toog ñu ngi lay filmer, di la saaga, di la xas, di la yàq. Loolu du rôle journaliste. Journaliste dafay génne lu baax. Même boo invité nit sax, laaj ko une heure de temps mu juum, lam juum nga dagg ko.
Waaw, ñun loolu la ñuy def de, ñun duñ def.
Du ngeen ko def yéen. Yéen ñëpp a yem.
Ñun ay professionnel.
Xam nga yéen, xam nga lu leen dal.
Léegi
Journaliste yu ragal ngeen. Journaliste bu ñemewul kaso.
Ku ñu ragal?
Ñemewul dee, yéen ay tapet ngeen.
Suñu mbokk a ngi nii instant yi kaso, nu mu tëddee sa Pape Alé Niang.
Mais lenn rek a yàq kaso bi. Grève de faim bi. Pape Alé Niang maa la ko gën a xam, maa ko recruté man.
Sud.
Way, ñu ngi may dégg. Créé Sud Banlieue, moom Pape Alé Niang, Ndeye Marème Ndiaye, Issa Niang, Ablaye Cissé, yaa ngi dégg. Ñooy juróomi nit yi ak Ndeye Marème Ndiaye ñoo tax ñu créé Sud Banlieue. Man maa ko ubbi, inauguré ko ak sous-préfet bu Pikine à l'époque. Yóbbu leen fa, formé leen, ñu génn ci EGIC, suñu école. Kon maa leen gën a xam Pape Alé, xam la ko jëlee Sud, xam la ko jëlee 2S.
Mais liñ ko teg ni injustice la, nangu nga loolu?
Xam nga lu tax dama la ne.
Liñ ko teg ni ne Macky te Macky Sall sa mën a ci ginnaaw, injustice la.
Non, boo waxaatee, boo tut, boo waxaatee.
Le président Macky Sall.
Way, soo ko waxaatee du ma damay jóg dem.
D'accord, le président Macky Sall.
Dama la ne Pape Alé suma rakk la, suma jarbaat la. Maa leen ko gën a xam. Maa leen ko gën a yërëm, maa leen ko gën a bëgg foofu. Ba ma koy xam, xamu leen ko, ba ñu koy defar nun pièce par pièce booba yéen fu ngeen nekk. Mais boo bëggee politique, da ngay def ni Latif Coulibaly wala nga def ni xele bi ñu doon yuuxoo démb.
Kon Pape Alé Niang day politique.
Ah non, déglu ma, maa ngi ñëw. Dama la ne journaliste. Soo bëggee politique, da ngay summi.
Mooy Pape Djibril Fall nga bëgg a wax.
Da ngay summi sa mbubbam journaliste, nga dem politique yi mu leer nañ. Mais bëgg di politique, bëgg ne journaliste nga, lu la neex nga wax, far bañ xam ko, di wax a wax bañ teg la loxo, da nga koy assumer.
Mais écoute, Papa, yaa ngi wax naan xamuñu, fekke wuñu, mais aussi ci lu ñu jot a fekke akas néew, le président Macky Sall mii nekk fii tey, Pape Alé Niang bi muy nekk ci mbir yi mu nekk nii ba tey, dafa yàgg a jàppale le président Macky Sall.
Mu Pape Alé jàppale wu ko, parce que boobu jamono Pape Alé amul site, solde la am, ñi di ko fay Sud FM, di ko yónni.
Ñaata la ko invité? Ñaata la ko invité?
Mais écoutez, Pape du Pape Alé moo ko doon invité, Latif moo koy jox ndigal wala Omar Diouf Fall, comme niñ ma koy joxee. Mais arrêté wu quand même.
Léegi maanaam Pape Alé Niang, su ma la déggee bu baax a baax, dafay politique. Fan lay politique ak kan lay politique?
Non. Tudduma turam ci loolu, dama la ne.
Ah, mais da nga ne dafa war a summi mbubu politique am.
Journaliste bu bëgg a politique, da ngay
Léebu yi ngay léebu ci plateau bi aussi, maanaam du leer.
Bañ a léebu.
Maanaam da ngay wax.
Mais Ba dollo mbaab def mooy àgg ci néeg bi dafa gudd.
Mais loolu ñàkk a assumer ses responsabilités aussi ak ragal ci looy wax la.
Dama ne journaliste bu bëgg politique, da ngay summi sa mbubbam journaliste, waaye làqu ci télé yi ak rajo yi, ànd ki nit di dénoncer ay jàmbur, di xas ndeyi jàmbur, di saaga bàyyi jàmbur. Koo fi gis am na doom, am na ndey, am na bàyyi.
Kon ànd nga ci li ko dal nii kon?
Non, loolu sama yoon nekku ci, maa ngi koy ñaanal mu génn ci. Dama ne daal grève de faim bi moo ma soge. Parce que Khalifa Sall deful grève de faim. Idrissa Seck deful grève de faim. Boubacar Diop sunu mag, Yàlla na ko Yàlla
Mais xeex kat day xeex, loolu mooy moyen de lutte la.
Grève de faim nag, dama ne leen man bu ma Yàlla nattu woon tey ba ma dugg kaso, su ma naree def grève de faim dee. Grève de faim mooy yokki. Daw la.